Lu baax la leen yéene. Loolu la daal di xoolaat suñu bopp daal.
D'accord. Cheikh Bara Ndiaye, kàddu yi nga xamante ne démb yëkkati na ko ngir ni président Diomaye moo ko yëkkati, di kàddu yoo xamante ni sax ñu bari ci Pastef dana ko weddi, gëmuñu ko. Muy wax na ni Diomaye wax na ni du dellu ci gannaaw ci pal gi nga xamante ni paloon na ko Mimi Touré, waaye tamit aussi di dànkaaf rek ñi nga xamante ne waaye mooy waa Pastef di bureau politique bi nga xamante ne demoon nañ fa ngir digganteem ak ki nga xamante ne mooy Sonko, di feddale ni moom mooy Sonko, Sonko mooy moom toujours. Donc ba noppi, Cheikh Bara sama ci ay waxam nee na Diomaye wax na ni Sonko respecté wu ko, du déglu ay ndigalam ak yooyu kaddu yoo xamante ni daal dégg démb dégg nañ ko mu génne ko ci ki nga xamante ne mooy président Diomaye. Yéen tamit ñu ci bare ñii gëm ko, ñii weddi ko. Kaddu yooyu ndax jàpp nga ni war na mën génn ci làmminu président?
Waaw, non, Cheikh Bara dafa yaru ba pare, ku bëgg Ousmane Sonko la, ba pare du tàyyi ci kenn. Man chaque jour maa ngi ko sëñ Bara, te xam naa ni lépp lu mu wax rek jëlee na ko fu leer, jëlee na ko foo xam ni fu dëggu la, parce que ku day ni président Cheikh Bara du tëb tëb rek attaqué ko. Kon lépp lu mu wax ci moom rek am na, parce que am na wax yoo xam ne amul sens. Ay diw dàquma jàng wala diw, loolu bu duggee rek am na leneen luy dugg ci xol.
Kaddu googu tamit ñu ngi koy wax.
Waaw.
Waaw, mais est-ce que ay kaddu président Diomaye la?
Non, mais kàddoom la, parce que sëñ Bara lépp lu mu la wax rek xam nga.
Mais fan lay jëlee yooyu information, sëñ Bara?
Du fi umpe dara. Segam nafa danaan dugg ci néegam sa am lu mu def mu génn, te muy seete ba seet dëgg la. Moo ne fii Sénégal la léegi dara dootu fi ubbi umpe. En tout cas daal li ma koy digal rek mooy moom Diomaye da xoolaat boppam, xam ni xar la.
Xam ni?
Xar.
Maanaam?
Waaw, xar la, dafa war a ànd ak moroomi xaram yi.
Ok.
Waaye nag xar boo xam ni tamit da ngaa bàyyi xar yi nga ni da ngay ànd ak ay bukki moom, parce que loolu dañu koy bañal bukki yi lekk.
Ñen nga tudde bukki?
Waaw, ñun bañuñu ko, parce que képp ku bëgg Ousmane Sonko rek bëgg nañ la. Waaye nag boo gisee ñu koy wax lii rek, lañ daan wax Macky Sall. Macky Sall lañ daan toog naan ko lii wàññeeku lii ak lii. Kon nag dafa war a toogaat dëglu. Xam nga moo gën, parce que boo demee ba sa mbokk yi yow sax am ñu génn di mer. Kon nag nga xoolaat sa bopp, seeti sa mag, sa frère, ngeen waxtaan. Xam nga loolu moo am solo daal.
Ndax teelul ci waa Pastef ñu commencé génn di am ay kaddu yu ñaaw yu ñuy bind ci page am, di publier ay photos yoo xam te ne ay photos yu yàggu la, di dindi warma le président de la République du Sénégal, muy ku nu war a jox cër? Ndax loolu jàppoon ne lu teel la tamit aussi, ndax Pastef ñu ci bari dégg nañu teel rek, ñoom ñëpp jugandoo commencé attaquer président bi? Te Diomaye wax na ni ci li Cheikh Bara Ndiaye wax, moom ak Sonko ñu ngi wéy di wootante téléphone, di déggante. Ndax bu fekkente ni combine la tey, am na ñu naan combine la, am na ñu naan jeu politique la ñuy def. Tey loolu yëpp bu ci amee, ndax waa Pastef nii nu ci taxawee après boo lëgee gàcce doom wala wax yi nga xamante ni yéen a koy wax, ndax yéen ñu ci bare jàpp ngeen trahison dafa am?
Waaw, non, man moom digaluma kenn ngay wax wax ju ñaaw wala wax ju bon daal, parce que nit ki mën ngaa wax sa jël kaani dugal ko ci bëtu nit te doo ko ci wax wax ju bon, parce que waxu dëgg dëgg bu jib rek moo ëpp doole ay saagaak wala ay wax yi daal. Bëgg naa lépp lu ñuy wax daal ñu wax ko ci sutura. Mais lii gëwuma ni commune la quoi, mënul doon commune. Mënul wor am na ci biir.
War am na ci biir.
Commune quoi, parce que commune mën ngaa commune, mais man commune du ma ci boole nga jël samay noon, xam nga, di leen favoriser. Lépp loo xam ni am na, parce que dégg naa am na ñoo xam ni rapport bi, xam nga, am na loo xam ne jël nañ ko. Bon.
Wàllu rapport boobu nga xamante ni Diomaye mi ngi mel ne koy défendre Mimi, di wax ni IGE rapport boobu Macky Sall moo ko commandité.
Waaw, xam nga Sonko lépp lu mu génne rek am na fu mu ko teg fu leer, parce que Sonko xol bu rafet la yor, xam nga. Mais nag dafa am loo xam ne du ci maslaa ak doomu aadama. Kon nag rapport boobu lu am la. Waaw, Sonko man dama ko gëm, lépp lu mu wax rek dama koy gëm. En tout cas daal moom moo xam. Moom Mimi, bon, kenn séparé wu leen, bu ko neexee na ànd ak moom.
Silence.
Li nga xam ne yoon aussi te ko see teg. Xam nga, dañ ko teg ci yoon aussi, fekkee loolu dëgg la aussi.
D'accord. Silence bi nga xamante ni boobu ak léegi moom la PM def na ko, yow ci yàbbi ci yëf yi, kenn xamul ban position la ci taxawee.
Ndax le 29 bi muy wootee, le 28 bi muy wootee Grand Théâtre ci lay wax, wala bokk jàpp nga ni mu noppi ci moo gën? Lan nga ci jàpp yow?
Non, xam nga moom président Sonko moom lépp lu mu denc rek du ko, lépp lu nekk ci xolam du ko mën a denc. Parce que chaque jour day wax ak patriote yi. Parce que moomul boppam. Te Pastef, man mii di wax, dama am sama carte membre depuis 3 ans. Kon nag lépp loo xam ne am na, war na génn leeral ko patriote yi. Bu neexee mu wax ko, bu naqaree mu wax ko. Xam nga, parce que Pastef ñun ñëpp ko bokk. Te am naa yaakaar ni lépp loo xam ni am na, moom dina génn parce que dina setal boppam. Waaw, dina setal boppam.
Jàpp ngeen daal le 28 dina wax.
Le 28, waaw. Waaye te aussi
Kaddu yi nga xamante ne Madiambal mi ngi fële ci réew Tugal di ko yëkkati saa su ne ci Ousmane Sonko, muy ay révélation yu bees yoo xamante ni ñu bari sax jàpp na ni moom gem bi moo ko yëngal, ndax document yooyu mu yor te envoyé ki fi benn général. Donc ndax kaddu yooyu bokkul ci kaddu yi nga xamante ni fi mu toll nii moo tax réputation Ousmane Sonko ñu bare tàmbali di ko nu koy gis beneen image muy yàqu, ndax kaddu Madiambal yooyu, ndax jàpp amul lu muy joué ci li nga xamante ne
Joué ci dara, parce que nit ki boo ko xamee, lépp lu mu wax rek da ngay xam lu tax mu wax ko. Moom fi mu nekk loolu la mën toog fa mu toog di sànni xeeram rek. Waaye Sonko, ku ko xam démb xam ko tey, xam lépp lu baax ak jub ak bëgg réewam ak yërëm doomu aadama yi, lépp luñ ko wax lu loolu rek amul. Waaw, bu ko neexee nag mën naa génn, waaye tamit nay sóoraale Yàlla daal. Xam nga, parce que Sonko dina lakk ñu bëri. Wallahi du caax, dina lakk ñu bëri.
Am na tamit Yooyu document, information yooyu day jafe loolu nga weddi ki nga xamante ni mooy Madiambal.
Yow, mais noonu rek la mën a def, noonu rek la mën a def. Fi mu nekk moom, man li ma koy ñaan moom Madiambal di ko lancé mu déglu ma, mooy na ñëw. Fekkee mi ngi ci dëgg te li muy wax dëgg la, na ñëw, parce que nit ki boo nekkee ci dëgg.
Ah, mais mu ñëw tamit aussi. est-ce que tamit dina tax li muy xeex mu xeex ko?
Non, na ñëw. Non, non, non. Non, gis nga dëkk bi.
Wàññi nga dooleem, téye nga soxnaam, téye nga doomam.
Dëkk bi, képp ku dugg ci kaso bi, am na lu tax nga dugg ci kaso bi. Sonko du question Sonko dafa nekk premier ministre ñu koy sosal muy meddi vengé wu. Du loolu de. Sonko jub, jubal ak jubbanti la woote. Xam nga, mais Madiambal dama koy ñaan, bu fekkee mi ngi ci dëgg ak li muy wax ak lépp ngi ci moom, jëlul xaalis réew mi, Sonko la mu ko waxal moom, na ñëw. Billaay, bu ñëwee lépp lu ci am tamit dañuy jël dëgg gi rek teg ko. Waaye mënul toog tamit daw ba pare aussi, xam nga, di sànni xeeram tamit. Xam nga, man barki dem sa xeer, am na xeer bu ma dal.
Yow, ban xeer la dal?
Ah, day sànni rek. Xamul ku muy dal nag. Ku ñëw, ndeysaan, ku baax la nag, na ñëw.
Kan Madiambal?
Te ku am fit la. Waaw, na ñëw rek seet si waale soxna si tamit, xam nga tamit.
Ah, bu ñëwee ngeen wàññi, bu ñëwee ngeen téye ko, yéen moom ngeen yàkkamti. Moom nee na Soxna si génnagul.
génn na. Waaw, na ñëw nag.
Fi mu toll nii sax dana ko yóbbuwoon pavillon spécial parce que dafa tawat.
Waaw, ne ay waay, Madiambal ñëw na, sa jabar ji daa feebar, sa doom yaa ngi fi, ñëwal.
El Hadj, da nga bëgg iri Madiambal mu ñëw ngeen téye ko.
Moo nekk ci dëgg kay, am nay document yu mu génne, mi ngi wax bu day ñëw, ay Madiambal.
D'accord. Médiation bi nga xamante ni am na magu Pastef yi ko doon dox ci diggante Diomaye ak Sonko, Père Alla Kane jiite ko. Dégg naa bi nu demee seeti ki nga xamante ne mooy papa yi son excellence, waxtaan na ak ñoom. Waaye tamit aussi bi ñu fa jógee, bëggoon nañu rencontrer ki nga xamante ne mooy le président, mais daf leen neen ko déggee rek, recevoir wu leen, da leen beddi. Ndax loolu looy dëggal la?
Ah, man di jaaxal na ma man daal.
Dégg nga loolu yow?
Man daal dégg naa ko sax. Man guddi damaa bëgg, incha Allah, dugg xalwa.
Guddi.
Xool Jomaay lan moo nekk ci moom. Ah, gars yi jar nañ ko di gars yi fi nekk moom jaral leen mu, parce que gars yi seen problème mooy Jomaay Sonko tàqalu ko. Jaral leen dem Inde, jaral na leen def lu leen neex.
Yéen jàpp ngeen ni mystique la?
Ah, laay di lépp mën na cee nekk.
Mais ndax président mystique dina ko gaaw atteindre noonu?
Ah, laay, président xanaa du nit. Jomaay te bopp bi Jomaay bi réyul de.
Ngeen ni?
Ah, Daal.
El Hadj, nga ni Diomaye.
Man daal, Diomaye bu dee ba gis ko wala problème bay dem ci papaam.
Mais El Hadj tamit El Hadj tamit, président ngay waxal nag tamit aussi.
Ah diit, Diomaye ku baax.